Feebar, laaj leen ma lan mooy feebar. Boroom xol bu bon yaay, xol bi day dagga, del sol lu rafet di ko romb. Gëmuma feebar tëdd hôpital, loolu du feebar. Laaj leen ma lan mooy feebar. Boroom xol bu bon yaay, xol bi day dagga, del sol lu rafet di ko romba. Su way jotee nga way lu neex, ñi lay bëggee daa di kontaan.
Yaay bëgg ndongo, bëgg ndonga, bëgg ndongo loo, bëgg ndonga, bëgg ndongo loo, bëgg ndonga, bëgg ndongo loo, Amadou Sy.
En tout cas daal ko lu leer laa la wax, la télévision autrement, autrement nag laa la wax de Ndongo Lo TV, lu leer. Waaw, loolu ca kaw la war a doon. Waaw, ay Ousmane Gangeek ñoom ndong ay ndongook ay gars yépp ci biir barke borom Touba. Non, autrement nag bëgg ndongo ca kaw, la télévision autrement. Mais foo ko def nag benn direct boo xamante ni damay nekk fii dugg ci télévision autrement par la force war a doon ca kaw la. Ay bëgg ndongo waay ca kaw barke Serap Fall. Waa dëgg neexul, man Djily Mbaye Fall ca kaw bu Ndongo Lo, maa ngi seetaan ak di déglu Bëgg Ndongo International TV, la télévision autrement ca kaw.
Baax gi ci moom danga koy laaj sof waawa nga laaj ko Ndongo Lo.
Bëgg nonga doomu yaayo mbay caame yadda ke waaw fare yadda ndeysaan ndeysaan.
Ndax boo dee waykat di way papa mbaa suba mbaa gerte gi jiit dañu naan du dem ni dafay fo.
Man Pa Abdou Thiat, su ma bëggee ay information yu leer te wóor, damay dugg ci YouTube bi, bind Bëgg Ndongo TV l'international. Su ko defee ñu génneel ma ay xibaar yu wóor ak ay nouveau vidéo ak ay lépp loo bëgg a xam ci àdduna bi ni muy doxee. Nanga ko xaar ci Bëgg Ndongo TV international, ca kanam ca kaw.
Wuy leen jam Badar Basiru Taala Mor Tala. Lu dëgg la, Yàlla ni woon ndongo dafay way, mënuma ci dara. Ku nekk li nga doon dafa jiitu sab juddu. Dangay am sa waay wax ak moom ree mu ree, su génnee tooge la balaa nga xam ci la bëgg nga nekk ci ay tolof tolof. Fii li ñang sagal nga ma.
Bëgg ndongo sama mag ji laay way tey yeeyi taalibe Seex Ibra yaa bëgg maam Seex ak waa këram ooy Baay Faale bëgg ndongo la.
Bu njëkkoon way dañu lay génne sama yaay faal du ma tàyyee di way sama gaañe ci bi daa bi daa bi daale waa.
Waa dëgg neexul, man Djily Mbaye Fall ca kaw bu Ndongo Lo, maa ngi seetaan ak di déglu Bëgg Ndongo International TV, la télévision autrement ca kaw.
Yaa ngi jiin gànnaar woote naa sabala yaa ngi jiin Ngi leen daan tëggal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, borom Makka ak Medina, ku la sagal way ko Seex Saad Bu sagal.
Ay waay.
Bëgg nga ma, suturaal nga ma, dégg nga lu ne jiili xaddi woo. Bëgg nga ma, gor saa ngi nii, dégg nga lu ne jiili xaddi woo.
En tout cas daal ko lu leer laa la wax. La télévision autrement, autrement nag laa la wax.
Gëmuma feebar tëdd hôpital, loolu du feebar. Laaj leen ma lan mooy feebar. Boroom xol bu bon yaay, xol bi day dagga, del sol lu rafet di ko romba, su way jotee nga way lu neex, ñi lay bëggee daa di kontaan.
De Ndongo Lo TV lu leer. Waaw, loolu ca kaw la war a doon. Waaw, ay Ousmane Gangeek ñoom ndong ay ndongook ay gars yépp ci biir barke borom Touba. Non, autrement nag Bëgg Ndongo ca kaw, la télévision autrement. Mais foo ko def nag benn direct boo xamante ni damay nekk fii dugg ci télévision autrement par la force war a doon ca kaw la. Ay Bëgg Ndongo waay ca kaw, barke Serap Fall.
Wooy daana yee daana.
Waa dëgg neexul, man Djily Mbaye Fall ca kaw bu Ndongo Lo.
Mooy bàyyi si nga
Maa ngi seetaan ak di déglu Bëgg Ndongo International TV, la télévision autrement, ca kaw.
Amingo Pikine Lasare Ndongo Lo, ma dem ba Dakar Lasare Ndongo Lo. Ki la ngemb sa ngemb du ruus, yow Fallo la ngemb sa ngemb du ruus.
Du ruus.
Moo taw ca Makka bindal moom galas.
Waaw.
Moo wone néew ya bindal moom galas. Djily Mbaye laaj ma ni may dëppee suul.
Nooy dëppee suul?
Xam nga ni may dëppee suul.
Xalifa, nooy dëppee suul?
Boo amee soble neex na suul.
Nooy dëppee suul?
Boo amee kaani neex na suul.
Xalifa Bay, noo dëppee suul?
Kele matu kele matu kele matu nokkas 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 noonu lay dëppee suul.
Di dale mati kele mati kele mati.
Waaw.
Nokkas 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 noo lay dëppee suul.
Lora.
Lora.
Nay sakandi talani ay zandagi piare takini.
Ko naxee ñaari ndeera wooy jaaramaay ak ñoo am jom. Ñooñooy dina am jom. Bàyyi tukulóor bu dee jooy
Laaj naa la nun naxe.
Di ko naxe njur ne nañu dem ba Fuuta Toora wooy jaaramaay yow.
Lay way ci Ndongo Lo Mbay Caam.
Kii mooy Vivre Plus, mooy fecc bees bi ñu génnee muy Vivre Plus. Babacar Laay.
Doomu yaay bëgg ndongo, bëgg ndonga, bëgg ndongo loo.
Sonoor ku xamul su guddi waroo soxor, ku xamul ni boo tëddee di nga fanaanooy no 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 warul soxor.
Bëgg ndonga, bëgg ndongo loo.
Du ko wax defal na ma loolu bët du ko gis, defal na ma loolu lu dul xol xamuloo ko guy njooro bu njëkkoon ku way dañu lay génne. Aji roko yëgay yaay uuf ko jurul def ko ni sa doom ba looloo waral may way naan ñambe sama seex la
Jino sele bëgg ndongo international.
Borom jaamani kii moo bëgg ndongo.
Kooku lan naan tere boo tere ko, soo ko gisee da ngay jaawale Yàlla bu nu yàqu si moom.
Borom jaamani kii moo bëgg ndongo.
Maa ngi naan sele is ko du waliyo, danga koy tooñ ba noppi mu wëlbati ko di la jégaloo, toppa sa ginnaaw tayiraam. Xamul lu la mettee doomi yaay, xamul lu la neex, waaye ki ngeen bëgg jëmu jooju noonu la meloon. Mos na ni ma maam Cheikh, ma ni ko ñang, mu ni ma bul mos a fàttaliko, ndax ku fàttaliku soxor.
Télévision autrement la loolu ca kaw la doo bëgg doogo rey nga mag.
Borom jaamani kii moo bëgg ndongo.
De Serawal télévision autrement de Ndongo Lo, waaw, loolu ca kaw la, international.
Na bëgg ndonga, kii bëgg ndongo loo waaw.
Borom jaamani kii moo bëgg ndongo.
Ke kenn gens ga kenn gens franc quinze ay bëgg ndonga, kii bëgg Serigne Dame Diouf bëgg ndonga lay wayal.
En tout cas daal ko lu leer laa la wax, la télévision autrement.
Borom jaamani kii moo bëgg ndongo.
Autrement nag laa la wax de Ndongo Lo TV, lu leer, waaw, loolu ca kaw la war a doon. Waaw, ay Ousmane Gangeek ñoom ndongo, ay ndongook ay gars yépp ci biir barke borom Touba. Non, autrement nag bëgg ndongo ca kaw, la télévision autrement. Mais foo ko def nag benn direct boo xamante ni damay nekk fii dugg ci télévision autrement par la force war a doon ca kaw la. Ay bëgg ndongo waay ca kaw barke Serap Fall.
Man Pa Abdou Thiat, su ma bëggee ay information yu leer te wóor, damay dugg ci YouTube bi, bind Bëgg Ndongo TV l'international. Bu ko defee mu génneel ma ay xibaar yu wóor ak ay nouveau vidéo ak ay lépp loo bëgg a xam ci àdduna bi ni muy doxee. Nanga ko xaar ci Bëgg Ndongo TV international, ca kanam ca kaw.
Borom jaamani kii moo bëgg ndongo. Borom jaamani kii moo bëgg ndongo.
Bind ah du artiste boo xam dañ koy jox ay texte ak yooyu lépp ci bopp la. Ndongo, buñ la seetaanee, man am na occasion du bëri seetaan sa soirée, morceau bi ngay teg ci cassette bi boo koy tëgg liñ ciy dool rek yooyu, ma bëggoon xam Ndongo sa inspiration naka lay demee, naka lay ñëwee, ndax luy ñëw la nii rek aspect yooyu ci sa xalaat may la rek wala loo xam ne da nga koo jàngale ba mu mokk. En fait gaañu ñu nam souvent xam Ndongo fan lay inspiré woo réellement.
Waaw, Ndongo vraiment moom maa ngi merci rafetlu question boobu nga ma posé, Seexu, di xamal ni nit ñi lépp li Yàlla yor du jeex te si doomu aadama la koy def. Comprendre nga? Man foofu laa ko gisee, parce que di way benn way chaque jour, boo woyee benn way boo tëddee am loo ci dolli ak ni muy ñëwee, kooku daal mbiru Yàlla laa ko tuddee. Waaw, Yàlla mooy doxalee noonu ci doomu May la quoi.
Yàlla moo may la kon. Loo xam ne
man mën naa ni Yàlla la quoi, parce que du lu ma jàng, jaaruma école des arts. Yàlla daal mun naa ne lépp moom la quoi.
Waaw, parce que dama seetaan sa benn concert war na am 3 semaines léegi, Tropique. Am sa benn, defe naa sa bassiste la, am benn morceau reggae bu neex bu mu doon woy ci première partie bi.
Waaw.
Muy woy, ñëpp ne gongo neex na et tout, jékki-jékki ñu dégg baatu Ndongo Lo nga dugg ci, mu nekk beneen style ba bassiste bi dafa mujj arrière dem taxaw continuer di gérer guitare bi nga eggali woy bi. Donc loolu yëpp du loo xam ne da nga ko répété, da ngay sentir musique bi rek daal di ci dugg la.
Damay sentir, waaw, mooy man damay déglu mélodie te ma déglu am na nu may def ba su may am way ci musique boobu day doy.